Mar Diop, dëkk Ñungu Mberes, bokk ci commune bu Diama, nekk handicap, bokk ci commune bu Diama, bokk ci bureau handicap, di superviseur en même temps tamit di lu bëri daal ci biir bureau bi ñu ngi koy liggéey, en même temps tamit nekk baykat. Dama am nag benn jafe-jafe boo xam ni dama si bëgg a waxtaan ak waa Sénégal ndax sonn naa si trop. Dafa am sama benn tool boo xam ni dama ko bay sawañ. Tool bi maa ko aménagé sama bopp, tool bi maa ko bayal sama bopp, tool bi maa jënd moto pompe yëpp installé ko sama bopp. Bi loolu amee, SAED yëpp xam nañ tool bi ndax yebal nañ fa benn encadreur bu fa ñëw. Kooku si bopp bi mu ñëwee gis na site bi yëpp nin fa def ak moyens yin fa def lépp ba commencé ko liggéey, teg fa ay nit. Mais dafa amoon benn subvention boo xam ni dañ ko jagleeloon bépp baykat. Bi loolu amee, mayit ma dem jaar si yoon yi ni jaar pour am ko. Am naa GIE, am lépp, GIE Mar Diop handicap lépp laa am. Ma dem jël sama GIE yëpp déposé SAED bu Njaay, ñu defaral ma bon ak lépp, bon wu site bi 10 hectares. Bin ma ko defaralee, yebal ma si Oussey, fournisseur bu nekk Polo. Bin ma yebalee si Oussey, ma it may jël samay papier yëpp dem Oussey. Bi ma demee, versé ko 600 000. Sama première engrais jot, ma jël sama oto ak oto bi ma loué Njaay pour mu jëlal ma sama engrais. Bis boobu le 6 la. Le 6 bi may dem booba maa ngi toll sama tool si un mois 15 jours, waroon jël première engrais un mois 10 jours yooyu daal, entre foofu la nekk. Léegi bi ma demee, jël naa sama première engrais DAP muy 12 sacs, jël sama beneen engrais urée bi ma koy mélangé pour premier engrais muy 30 sacs. Ma yeb sama oto jiitlu oto bee ma jiitu nag. Oto bi mu jiitloo, comme que yoon bële baaxul, ñu jaar si côté bi Ross Béthio pour mën dem Sawañ. Oto bi mu ñëwee ba agsi Ross Béthio, avant may agsi la ma booy bi def signe chauffeur bi ni ma oto bi dañ ko jàpp. Maa ne ko ndax lan? Mu ni ma waa ji day laaj, nee na facture engrais nangam nangam. Bi ma ñëwee juste même kenn jógul magasin, facture maa leen indaale, indaale naa facture ak samay bon yëpp. Justement bi may ñëw, fekk naa oto bi gendarmerie, fekk naa oto bi gendarmerie mu gaare si biir, kenn déchargé gul engrais bi. Ma yëkkati bon beeg facture bi yëpp teg si loxo chauffeur beeg yëpp, ñu yëkkati jox commandant bi. Ma wanaat leen ginnaaw dellu tool yi. Bi ma leen wanee ginnaaw dellu tool yi ba 3 heures ba fii may waxee yow, mënu ma jot engrais bi. Ndax lan? Xaw ma lu ko téye. Te engrais bu légal bu jub jaar si ay normes moo ma ko jotale. Léegi nag fu nekk dem naa fa, dem naa fu nekk, dem naa préfet bu Ross Béthio, dem naa préfet bu Dagana. Ku ma dem bu ma la tegalee kayit yi nga ne ma engrais bi kenn waru ko téye. Te yoon jaaxal ma si lool. Ndax lu tax bi ma demee ma delluwaat, mënu ma ko jot, delluwaat si même commandant bi, mun ma demal si procureur dana la ko jox. Suba ba ngoon kenn jox ko engrais, ma fayaat 30 000, oto bi dellu soit vide. Léegi bi ñu ñëwee waat, ma delluwaat même jour si laa bàyyee kayit yi tribunal, am na fa une semaine. Ma déglu déglu ba engrais, deuxième engrais di jot, kenn joxuma ma dellu si waat même tribunal, ñu joxaat ma kayit yi, dellu ma ni ma ñun gisuñu sa engrais, jàpp nu sa engrais. Ma delluwaat nag Dagana. Bis boobu bi ma delloo Dagana, muy dem sama deuxième fois bu ma delluwaat si préfet. Préfet boole maag adjoint bu ñuy wax Guèye, Guèye boole maag ki fa toogal ministre ba, ma wan leen kayit yëpp. Ñoom it même chose, ñu méttitlu ko lool daal ne engrais bi kenn waru ko téye. Ki fa toogal ministre ba nag, jàpp ma turam, mais moom dafa ma yebal si saa si mbay. Avant mu ma yebal, nee na mbay, mu ni ko naam, mu ni ko kii papier mu yore jox leen ko engrais, bu leen yàq liggéeyam, bu leen ko tardel. Mbay ni ko yebal ko mu ñëw si man. Bi ma demee si mbay tamit, bi may dem am naa yaakaar dinaa jot engrais bi. Dem ak oto bi ba sam mbay toog, ñu ni ma mbay léegi mu agsi, agseegul. Ma toog xaar tuuti mu ñëw. Bi mu ñëwee ma présenté wu, ñu boole ma ak mbay, ma dem si bureau bi. Mbay ñetti wax rek la ma wax, mooy jàpp ma sa engrais te yow leer nañ la jël siwu ma ko, te man ordre laa si xaar. Loolu ñetti wax yooyu la ma mbay wax, ma wanaat ko ginnaaw. Ba fii may waxee ak yéen, SAED yëg na, SAED téye na kayit, ñëpp a yëg noonu. Mais li ma si jaaxal mooy engrais bi ba fii may waxee ak yéen mënu ma ko teg loxo, te sama tool mi ngi bëgg a yàqu, te du benn financement boo xam ne ñoom ñi téye engrais bi kenn def na si dërëm wala ñu yëg bi ma koy liggéey. Donte nag léegi ñu ngi bëgg a yàq sama liggéey. Léegi nag comme que réew mi réewu yoon la, te ñun ñëpp dañu am ay kilifa, képp ku ko mënti dégg te ngay kilifa te ngay war xam ni lii jub naa, wala li ma yore tegu na si yoon, wala kayit yi ma yore maa ngi si yoon, nan ma delloo si sama engrais. Ndaxte buñ ma delloo si sama engrais, man sama alal la te lew na ma doom, te nag neexul may bàyyi sama engrais muy naas xaay noonu wala muy réer noonu, ndax xamuñu nan laa lijjante xaalis bi nan ak nan laa def ba jot ko, te samay tool yi du ma seetaan mu yàqu ko. Loolu laa amoon lu may wax, loo xam ne képp ku ma dégg te di sénégalais nga am si responsabilité, nga muy kilifa gi jiite affaire mbay yëpp, ñu am si ay responsabilité. Première nag mooy Macky Sall ak ñi mu fi teg yëpp, moo xam ne kii nag moom wax dëgg Yàlla jaar na fi mu war a jaar, dem na toolal liggéeyal boppam, mi ngi jéem lu mu mën, mais ay nit a ngi taxaw pour yàq liggéeyam, te nit yooyu ñooy seen ay kilifa, muy diggante gendarmerie ak commerce. Man li tax mënaguma wax procureur, Toogaguma ak moom, mais jaabante naa ba sonn, ñu may jox ordre ne ma jàppal engrais bi, gisul engrais bi. Bu mujj daal bi ma am, dem naa procureur moom si boppam, ñu jox ma ko ak kiiwam, conseiller am, conseil bi woo ko, mu ni que dama xaw feebar, mais côté mardi na fi ñëwaat. Mardi boobu nag jotagul, demagul fa, mais ba fii may wax ak yéen, tool baa ngi dugg si 3 mois, ñu ngi bëgg a yàq sama liggéey. Loolu laa amoon loo xam ne daal ma ko siy wax bépp Sénégalais bu si mën jàpp te jub tax te dëgg tax ñu jàppale ma jotaat sama engrais, ndax bu dul looloot nit moom loo ko bëmax bëmax bu sësee si miir bi moom day xam ne sës na rek, te xam naa fi sama engrais nekk.